Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow. Jëf maam Ali, amati mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di dalal ay ndaanaan, waaye tey nag ni ma ko defee, dama dalal suma xarit, ah, ndaanaan loo xamante ni jamono yi sénégalais ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax it liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def aussi, di ci bëggal ñi nga xamante ne nag ñoo di fans yi ak soppe, muy suma frère Adama Fall. Ma am mbégte nag tey bu baax a baax a baax nag dalal ko fii ci Sénégal Buzz 221, nga seen séq ak moom waxtaan. Laataa may gën a woyal suma ay kàddu, maam Ali, dama koy bàyyi rek mu ndeek mbokk internet yi. Mon ami, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la bégg.
Très cher El Hadj.
Waaw.
Maa ngi bëggee. Et puis di kontaan ci invitation, parce que yow damay sawar ci say mbir.
Ndeysaan.
Sama xarit nga.
Loolu am na.
Waaw, et puis di nuyu sénégalais yëpp, diaspora bi, tout le monde. Waaw. Képp fu waay nekk daal di damay bëggee. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Macha Allah, képp koo xamante ni rek da nga koy béggee, di nga koy nuyu bu baax a baax. Waaye comme ni ma koy faral di defee rek saa su ne, ñi nga xamante ni ñoo di fans yi ak soppe yi nga xamante ne ñooy ànd ak yéen ci liggéey bi, tey bi ngeen amee occasion toog ak moom, day baax ñu gërëm leen, nuyu leen. Yan kàddu ngay wax fans yi ak soppe, mon frère?
Ah, mais di leen bëggee rek. Waaw, di leen gërëm aussi. Parce que tey nii nu nu mel, ñoom la.
C'est vrai.
Waaw, ndax bu nu seetaan woon duñ doon liñ doon. Waaw, parce que ki nga xamante ni, El Hadj, day jënd connexion am. Te xamul la, xamoo ko.
Wallaay, dëgg la.
Loo ko jox. Xam nga. Mu koy jënd ci xaalisam, en plus jël temps am ci yu bëree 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 bëri. Mënoon na ko def.
Mënoon na ko def.
Mënoon na perdre temps am ci yeneen ak yeneen. Mu concentré wu jël jënd connexion am bu day toog di la seetaan. Kooku amoo fayam.
Amoo fayam. Te boo rombee ci mbedd yi aussi ñu saafonteeg yow.
Saafonteeg yow, parce que loolu lañ ci am.
C'est vrai.
Parce que damay contre man ci yenn artistes yi nga tasanteeg ku la bëgg, nga koy soofantal wala di ko wane. Parce que mënoo ko wan lu ko saf.
Wallaay, dëgg la.
Parce que tey noo mel ñu ci ñoom la.
Ñoom la.
Bu la seetaanul woon doo doon loolu nga doon tey ba tax nga yëkkati mbagg. Ñoom liñ am ci yow loolu la.
Loolu la.
Même bu dee 5 minutes sax nga may ko ci sa temps yow, nga saafonte ak moom.
Max na même bu dee 5 minutes ñu saafante ko ak moom, muy kàddu yu am solo yaakaar naa ci ñi nga xamante ne aussi ñoo di fans yi ak soppe yi. Waaye ba tey rek, maam Ali, li nga xamante ne saa su ne aussi askan wi dañu koy bëgg di xam, muy dorte carrière bi nga xamante ni tey moo di ki nga xamante ne mooy Adama Fall, ndax nit bi ñu lay seetaan day baax ñu xam tuuti li nga xamante ne aussi moo di jaar-jaar bi. Tey su ma doon ñëw ak Ada ci jaar-jaar bi ak carrière bi, yan kàddu nga ciy ñëw ak man?
Carrière bi maanaam, El Hadj, gis nga àdduna dafa doy waar. En plus man sumay mbir noonu la tëddee, man lu ma xaarul rek.
Micro.
Waaw, moom mooy traversé ci suma dund. Parce que man gëw ma woon ay affaire de génn télé yi de. Man caméra fu mu ko mosoon gis sax damay puus ba nele. Mais xamul Yàlla ni lu mu bind ci sa jë mënoo ko échappé. Te destin la. Waaw, Yàlla nag def na ma nekkoon ci milieu bi. Milieu showbiz bi. Yàgg naa ci, def naa ci ay at génnuma télé.
C'est vrai.
Waaw, parce que ay production yu bëree bëri yoo xamante ni nit ñi ñu ngi ko doon seetaan di ko bàyyi xel, maa ngi woon ci ginnaaw. Ba Yàlla def projet Mbetteel bi ñëw. Bi projet Mbetteel bi ñëwee, xam nga ñi ko doon piloté suma ay nit lan, suma ay frère. Serigne Ngagne ma koy nuyu de passage.
Di nuyu Badou Ndiaye, di nuyu Mansour. Ci ñooñu la jógee. Ñu ni rôle bu nga xamante ni daal war naa ko mun def. Waaw, loolu mu dugal ci milieu bi daal.
Ci milieu
ba tax nit ñi commencé mu ràññee.
Mais ci ginnaaw, comme ni nga ko waxee, yaa ngi woon ci ginnaaw, ndax da nga nekkoon comme scénariste wala da nga doon, wala ci lan nga nekkoon?
Non, parce que bi ñuy njëkk a def ak boy yi, ñoom Alsaan, mu leen di nuyu. Ak ay vieux. Kombe mu ñuq ñooñu, Ndey Njaay, Fatou ne ñooñu quoi, parce que ñoom dañoo amoon troupe. Troupe bu tudd Royukaay.
Royukaay.
Léegi ma dem Thiès. Miss Labado. Ànd ak Jigal. 2010 la li ma lay wax.
2010.
Ànd ak Jigal ak Jim Momorto. Moom moo nekkoon caméraman la woon 2S. Ñoo dëkkoon HLM Grand Yoff, man ak moom.
2S.
Bi nu demee Miss Labado Thiès, seen boîte boobu Dooso xaw ma.
Dooso.
Foofu lañ doon defee kii bi quoi. Spectacle foofu la woon quoi. Léegi booy ñëw fa nag, ñoom Vieux.
Vieux Kombe ak yooyu
def doon presté foofu. Def prestation bu nice quoi. Bachir moom moo doon monté Mbetteel ak yooyu quoi. Bachir kenn. Ma ni Bachir, mais booy yi dañoo am talent de. Mun ma pourtant xam naa leen, su may booy la. Man ko booy yi contacter leen, ñu jéem a def dara. Noonu la demee quoi. Après mu waxtaan ak ñoom, ñu ni ñoom am nañ benn projet. Xam ne al boobu Alsaan mooy bind, bu tudd Meles. Ñu waxtaanee ko. Bachir moom moo doon réaliser.
Moo réalisé.
Et puis waaw, moo doon monté quoi. Jim caméraman, man maa nekkoon chargé de production bi.
Ok. Jamono yooju yaakaar naa ni ngeen liggéey ci lu am solo aussi. Bi mu ñëwee mu doon vidéo wala mu doon touche boo xamante ne marqué na Sénégalais. Ci noonu aussi ñu gën la découvrir ci li nga xamante ne aussi moo di Mbégteel. Sa dugg ci Mbégteel, casting la wala?
Non, mun naa maanaam mun naan casting la, du casting, parce que xam nga casting ciblé day am. Waaw. Mbetteel bu muy commencé, comme ni mu la koy waxee nii rek, bi muy commencé mu am ci benn rôle bu nga xamante ni comme bi mu ci def noonu. Dama mës a ñëw di seet si Mansour, moo nekkoon chargé de production affaire bi quoi, Mbetteel. En plus moom manager wu kii Serigne Ngagne.
Serigne Ngagne, waaw.
Mansour Sène suma rakk la, suma xarit la. Léegi mu ñëw ci moom, fekk fa Badou Ndiaye. Badou Ndiaye moo doon réalisateur bi quoi. Mooy jëkkëru Mamita.
Jëkkër Mamita, waaw, grand Badou.
Voilà, Badou, xam nga.
C'est vrai, c'est vrai, waaw.
Waaw, bu OK Africa.
Grand Badou, xam nañ ko bu baax.
Léegi Badou fa laa ko fekk. Affaire yooyu mu ngi naan ma ni nga sol dafa rafet, affaire yooyu quoi. Man ko merci. Léegi nag bi projet bi taxawee, comme mun mos na ma gis, mu ni Mansour: Ana seen frère boobu doon fi ñëw, Aada?
Aada.
Ñun ko mi ngi fii. Mu Mansour kii nii leen Aada du mu koy soxla ci kii bi quoi, projet bi. Li ñu bëgg nii dina ko mën def. Loolu mu si dugal.
Loolu la dugal ci projet bi.
Ci projet bi.
Mais ba tey ci biir projet bi mu doon loo xamante ne aussi sénégalais yëpp dañu ko consommé ak xol bu neex. Ndax it lépp loo xamante ne rek génne ngeen ko ci famille ngeen ko génnee jàngale. Jàngale boobu ngeen doon jàngal askan bi, ban yëg-yëg ngeen ci doon am?
Mais yëg-yëg bu doy waar, ah. Parce que gis nga El Hadj, des fois ñu jox la, xam nga Mbetteel lu tax ku ñëw rek da ngay tegu ci Ci rang bi, parce que dañ lay jox sa dialogue, ah.
Ci rang bi, ah.
Mais nga dund ko teg-teg. Wala nga gis ko dund teg-teg, moo tax doo noon am problème boobu. Parce que ñun li Sénégalais yi di dund, moom lañ génne si biti.
Moom ngeen génnee ci biti.
Voilà, moom lañ génne ci biti. Comprendre nga? Noonu la demee woon quoi. Et puis xam nga mu nekk benn affaire bu nga xamante ni dafa neexoon na Sénégalais yi. Parce que xol yi dafa àndoon. Ñun ñëpp famille lañ woon quoi. Waaw.
Famille la woon Ci comme ni nga ko waxee, li nga xamante ni tey aussi yaa ngi ko doon joué, ci li nga jàngal Sénégalais, ndax am na loo ci dund ci biir série bi?
quoi. Ci biir série bëri na.
Comme?
Bëri na, bëri na, bëri na lu mu ci dund, ah.
Looñu ci mën a may?
Parce que xam nga yëf yi day bëgg a yàgg. Waaw, yi ci def yëpp yëpp, des fois sax damay seetaanaat Mbetteel. Yenn séquences yoo xam ni man kii man maa defoon lii.
Est-ce que kii man la?
Est-ce que man maa defoon lii wala maa waxoon lii quoi. Parce que da nga koy bàyyi sa ginnaaw. Xam nga def nañ ay quatre saisons. Quatre saisons def nañ ko. Waaw. Mu def, mais dund naa ci kii, joué naa ci ay rôle yu nga xamante ni dund naa yu mel noonu. Waaw.
Ci loo xamante
ay nekk ak gel, xam nga, dem ba si biir, xam nga.
Xam nga keneen Néewal la doole, déception yooyu yëpp dund naa ko.
Déception. Te mu doon loo xamante ne aussi yaa ngi ci doon jàngal askan bi pour ñu bëri mën a bàyyi xel ci li nga xamante ne aussi moo di seen yoon ak jigéen.
Si. Billaahi. Si, surtout loolu, parce que ci moment boobu noonu loolu phénomène la woon fii.
Ba tey jii sax ba nii kay du fi jógee.
Comprendre nga, léegi ci looloo taxoon nag affaire bi dugg ci xolu Sénégalais yi. Parce que yi nga xamante ni moo nëbbu woo nag yi nit ñi di dund ci kër yeeg ci mbedd yeeg. Xam nga, yoolu leen génnee teg ko ci table ji.
Loolu ngeen génnee teg ko ci table, mais ci kaw jàngale boobu noonu ak li nga xamante ne sénégalais ñu ngi ko doon conseillé, demoon nañ ba benn moment ñu ciy dégg ay critiques lu si mel ni sa relation ak Leena bi nga xamante ni mi ngi doon daw ci série bi. Gars yi dañ ko demoon ba dëggal ko ci biti de, looy tontu si loolu?
Non, xam nga, gis nga rôle. Des fois nga réussir ko nit. Ba mu mel ni yéen ñaar.
Réalité la.
Waaw, réalité la quoi. Xam naa loolu moo sànq Sénégalais yi.
Ah, du réalité kon.
Mais Yàlla leer na, suma rakk la, suma xarit la. Yàlla xam na ni mosuñu séq sax ay wax yu ñàkk fayda.
Ndeysaan.
Mosul am. Mais nag loo gis da nga ko ci gis, da nga ciy am nit. Waaw, muy Amina moom suma xarit la moom. Waaw, parce que séq nan yow nga xamante ni séq ma ko ci kenn. Waaw, ci gel yi quoi. Amina suma xarit la. Waaw, suma rakk la. Suma confidente la. Waaw.
Nit ku baax la aussi. Mais à chaque fois dañuy faral di dégg moom sa xarit boobu noonu léeg-léeg ay critiques ci kawam quoi, ci yenn rôle yi nga xamante ne mi ngi koy jouer. Rôle yooyu, ban explication nga si mën a jox sénégalais pour ñu xaw cee comprendre? Parce que souvent moom leena, parce que souvent sénégalais dañuy faral jaawale personnage ak personne. Mais léeg-léeg dañuy faral ndax est-ce que yenn personnes yi, personnage yi suñu ay réalité la, moom da cee bëri ay critiques dëgg de. Moom leena moom.
Non, xam nga sénégalais yi, comme li ngay wax léegi, dañuy jaxase yu bokkul. Waaw, gis nga tey nit ki mën na la jox benn rôle tey. Nga training ko ba dugg ci po boobu noonu, personnage boobu ba nga dugg ci. Ba boo ko defee dañ naan kii dëggantaan nii Waaw.
moom la.
Voilà, te demeewul noonu. Demeewul noonu.
Comme demeewul noonu.
Comme leen nit bu baax la. Nit bu baax la. Bu xam lu mu bëgg la.
Léegi léeg-léeg assurer sa rôle mooy tax nga dugg ci yu mel noonu. Ah, ma ci nuyu sama benn jigéen, moom it rôle am bi xawoon na demee noonu, muy Abi si Linguère VDN. Parce que joué na fi genre rôle bu mel noonu, mais dafa frappé woon sénégalais. Ah, mais aussi lépp rek sénégalais dañu koy xamee ndax jàngale ak pour yee ñi nga xamante ne aussi ñoo di ndaw ñi. Mais fi cinéma toll, naka nga gisee milieu production bi?
C'est-à-dire?
Naka nga gisee milieu production bi, ndax jamono ji macha Allah yokkute mi ngi am, yéen ñi nga xamante ni yéen a joué, yéen a ngi ciy gis sa bopp, naka ngeen gisee milieu bi?
Ah, mais sant Yàlla rek. Parce que am na nga xamante ni bu jafe woon. Jafe woon ba benn instant pour nga gis sax benn producteur bu la defal benn kii bu ndaw sax problème la woon.
Problème.
Su demee ba yaatu ba affaire yi, xam nga, mën a saawan baawan fu nekk, sant Yàlla la. Sant Yàlla te ñu ñaan tamit mu gën a yokk, te xam naa ni noonu lay demee. Waaw.
Tey mbir yi toll na foo xamante ne ñu ko bëri di waxee yomb na, neex na. Bu ñu xooloon tuuti ci ginnaaw, affaire bi métti woon na ba à la fin bi ñu suñu papa yi nga xamante ne ñoo ñu doon bégal ci loolu. Seen duñ ne sax seen dernière li nga xamante ni tey moo di seen joué wala seen dernier moment. Nekkoon nañ ci ay jafe-jafe ba ñenn si ñoo xamante ne dañ daan am ay tawat sax, dañuy gis ni dañuy génn di ñaan ndimbal. Yéen la nouvelle génération, ndax yéen a ngi bàyyi xel loolu ngir ëllëg?
Ah, bien sûr, bu baax a baax.
Ak lan ngeen ciy jàng?
C'est vrai, xam nga ñoom seen jamono ak suñu jamono bokkul. Ndax boobu temps ñoom, seen temps ñoom am nañu talent. Mën nañ li ñuy def. Et puis nit ñi respecté nañ leen.
C'est vrai.
Te et puis benn télé moo fi nekkoon.
Moo fi nekkoon.
Muy RTS. Comprendre nga? Voilà. Woon. Par rapport ak léegi quoi, série xewul woon. Léegi série bi mu ñëwee, sponsor di dugg. Artistes yi di am cachet, di am ay contrat. Day différent ak ñoom seen temps. Noonu la demee.
Mais jàppale bi nga xamante ne à chaque fois ñu si bëri ci artistes yi dañ koy jooy ci ñenn ñi nga xamante ne peut-être ñoo nekk ci gouvernement bi, ndax ñu ngi jàppale artistes yi comme ni mu waree? Artistes yi, ndax ñu ngi leen di jàppale?
Non, man gisuma loolu de. Parce que bu ñu leen doon jàppale, sunu papa yooyu noonu di tawat, nekk ci aar, ñëpp xam leen ci bégal ci ku ne ci àdduna bi. Sunu tawatee dinañ leen jël en charge. Jàppale leen, taxaw leen. Waaw. Boo ilaa sax duñ àgg ci foofu. Am nañ nga xamante ni coono moom moo leen yóbbe yenn kii.
Waaw, ndax ñàkk dafa metti. Bëgg dara te mënoo ko faj. Tey am benn âge bi, loolu rek tawat la. Voilà. Kon gouvernement bi bu tegoon yëf yi ci yoon. Xam nga ministre de la culture. Man xaw ma ko sax. Xaw ma sax turam, wallaahi xaw ma ko sax, ndax amul dara lu mu contribuer ci sunu milieu bi, amul. Waaw, mais su amoon budget boo xam dañ koy teg uniquement pour artistes yi.
Bien sûr.
Xam nga, ku ñëw indi sa projet, ñu xool mu leer mu ñaata ngay soxla pour sa projet.
Financement yi taxaw.
Ñu financé la, waa nga dem liggéey ñëw, bu yàggee lépp neex. Mais defuñu ko.
Mais defuñu ko. Kon jot na aussi ñu gën leen a bàyyi xel. Xam ne aussi tamit yéen a ngi contribuer ci réew mi.
Si, bu baax a baax a baax. Bu baax a baax a baax. Man damay tase ak ay nit ñu nga xamante ni, xam nga, barke Alxuraan, dañuy nekk ci ay problème, mais dañuy seetaan rek. Mel ni dara musul xew, ñu fàtte ko. Am ñu nga xamante ni dañuy am ak seen jabar problème. Suñu série daw, ñu tëdd seetaanandoo ko, benn kii parti génn, ñu reetaan ba jaare fi juboo.
Ndeysaan.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, te loolu noonu ku la koy defal mënoo ko fay si àdduna.
Mais est-ce que loolu
Ku tëdd ci lalu hôpital bi seetaan benn affaire, reetaan ba jóg.
Mais est-ce que loolu aussi tamit artistes yi ñoom ñu ngi ciy dox ni mu waree? Parce que bu ñu xoolee souvent ñi nga xamante ne ñoom ngeen di wax, bu ñu leen soxla ci ay campagne wala dara, dañuy jëlee artistes yi parce que xam nañ ni ngeen mën a mobiliser. Mais bu jeexee après jeex na. Est-ce que tamit yéen a ngi war a def ni fi yéen a ngi wokk fii xasan ci ñoom?
Ah, mais ñun wax rek leen mën. Wax rek leen mën. Mais mënuñu leneen. Mais man de, man Adama Fall, bu ma la nekkalee ci naaj bi, da nga may nekkal ci kër.
C'est vrai, loolu yoon.
Waaw, man loolu laa gëm. Man mënuma boo ma soxlaa ñëw utiliser ma, su jeexee jeex na. Su ma amee problème, xam nga, doo ci taxaw, doo lijjanti sax ba xam maa ngi dund. Nu ma doxee noonu.
Doo doxee noonu. Macha Allah, loolu aussi kàddu yu ama am solo la rek ci fàttali ñi nga xamante ne aussi ñoo ñu jiite. Nañu delluwaat bu baax a baax a baax, fàttali, fàtte wala bàyyi xel ñi nga xamante ne aussi ñoo di artisans, ndax it ñu am solo lañ ci réew mi. Te saa su ne rek askan bi dañu leen di béggee bu baax a baax a baax. Point bi nga xamante ne aussi dama ciy jeexalee dugg ci leneen. Ban jàngat nga am ci loo xamante ne xameew ñu ko woon artiste, bu ñu demee ba jamono ji mu commencé génn seen biir, ñi daan ànd démb ak barki démb xëy tey di yàqante ci ay média te daan ànd di bégal askan bi? Boo dee ne artiste di gis loolu, ban yan nga ciy wax ak nu mu lay def?
Xanaa di ko méttilu. Di ko méttilu bu baax, parce que ñun Yàlla daf ñu defal loo xamante ni defalu ko ñu bëri. Parce que ay affaire u noonoog yooyu noonu bariwul suñ biir. Néew ma aw mu ci de, mais bariwul suñ biir. Parce que tey da ngay gis benn artiste, du ngeen xamante, du ngeen miinante, ci écran ngeen Séenante ni ngeen bokk production, du def 30 minutes ci plateau bi ngeen mel ni xamante.
Ci écran. Ngeen xamante lu yàgg, c'est vrai.
Voilà, day nice quoi ci ñun boo góor quoi.
Ci ñun.
Yeah. Comprendre nga? Kon yu ci bëree bëri gisuma ko. Kon su ma seetaanee nit, même su la defalul dara sax, waroo caméra team la ngay wax ci moom loo xamante ni même bu dee dëgg la sax, waroo ko wax. C'est pas normal. Parce que gor du yàq moroomu gorom. Waaw, jullit du def loolu. Waaw, surtout koo xamante ni da ngeen a ànd dund. Xam nga, bokkandoo, dundandoo lépp, galeerandoo. Ba Yàlla indi lim indi, mais xaalis moo doy waar.
Waaw, xaalis bu taxawee.
Xam nga, ku amagul rek amagoo jikko. Nit ki bala nga koy xam dëgg mu siiw wala mu am tur wala mu am xaalis. Mais yooyu yëpp bu ko dalagul, bu ko jugéegul. Waaw. Nit na nay maslaa ak yow, di ko naay sax muy naayis, mais bu xaalis duggee, da ngay gis groupe boo nga xamante ni dañuy nekk di galère ndoo, di àndandoo, dugg car rapide, dem jouer, ñëwaat, lijjanti, lekkandoo mbiskit. Mais bis bu fa xaalis duggee, tojante bopp commencé.
Waaw, ku ne génne sa jikko.
C'est vrai, ku ne génne sa jikko. C'est ça, te loolu rafetul.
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 Nañuy am ngor ci li nga xamante ne mooy
dafa gudd tànk. Àdduna dafa gudd tànk quoi.
Àdduna dafa
Te et puis am dañuy café yoo xamante ni après daf leen di lor. Parce que yow artiste bi nga toog ak man naan non, man diw daf ma fayuma, def ma na ma nangam, def ma nangam, yaa ngi rey sa bopp te yëgoo ko. Parce que producteurs yi dootuñ la ñeme. Liggéey ak looloo ànd. Liggéey ak looloo ànd. Des fois nga dugg ci projet, dem ba ci biir, affaire yi tagga témbe.
C'est vrai, c'est vrai.
Waaw, mais am na loo xamante ni gor moo koy mën. Waaw. Nit ku la yàgg liggéeyal, liggéeyloo, di la fay. Bis bu demee bu problème am, da ngeen koy àndandoo. Wala nga muñal ko, xam ni Aduna du xaalis kese quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Mais nga nit caméra tiim la, nga toog naan yooyu nangam booy nangam. Da lay ñàkkal fayda rek. Te du la yóbbu fenn.
Te du la C'est vrai, c'est vrai, macha Allah, loolu lu ama am solo la.
Te puis nit ñi dootuñ la ñeme.
Kon yal nañu Yàlla boole rek ci ñi nga xamante ne dañuy am ngor, lu mën a am rek ñu mën kaa muñ, ànd ceeg suñu ngor. Maam Ali, dinaa ñëw nag ak jamono ci li nga xamante ne nag jamono ji sénégalais ñu ngi koy waxtaanee, Adama Fall ak locataires yi, xaw ma Sanex ak locataires yi. Adama Fall, sonal nga waa locataires yi, asa lan la?
Gisoo bi ngeen di gaaree femme boobu si oto bi. Loolu lan la ma doon wax.
Ndeysaan.
Dama gis uniquement gaare ni ma yow kaay, lan mooy problème bi? Bàyyi gars yi.
Mais lan mooy problème?
Madame Diko moo koy nuyu bu baax. Nee naa ko nag yow yaay tax man ni ma baalal Doucouré, bàyyil Doucouré.
Non, Doucouré moom franchement.
man ko yow yaay tax ma bàyyil Doucouré. Madame Diko moo koy nuyu de passage. Waaw, nee naa ko yow yaa tax ma bàyyi Doucouré.
Doucouré moom xam naa ni sonn na trop trop trop, sama xarit, jàppale ko nag. Ah, commentaire yëpp dañ kaa yërëm Doucouré, Sénégalais yëpp koy yërëm ci Adama, te Adama du koy yërëm man, loolee problème bi.
Doucouré boo la gars yi di wax ci commentaire yi, leneen man Doucouré bala muy neex gis ma. Mais bu ma gisul nii du neex dëggantaan.
Non, du neex.
Bu nekkee ci action ba ni tëll yem ci man rek, gars yi dañuy dee. Même su waxul. Dafa neex, ma koy nuyu de passage. Doucouré suma rakk la, suma xarit la, nit bu baax la. Et puis nit bu ma bëgg la, fonk ma. Du dugg ci dara loo xamante ni woowu ma waxtaan, laaj ma ci suma xalaat ba pare.
Ndeysaan.
Waaw, moom mooy benn nit bu nga xamante ni day ñëw suma kër fanaan fa.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko, suma rakk la, suma xarit la.
Moom mi ñu dagg ci sa muy risque di fanaan sa kër.
Waaw, gis nga, te buñ génnee buñ gis ni gisee ne kon yaa ànd ak kii yow.
Moom daal ci télé bi la lay yàqee ah.
Ci télé bi daal la way kiyee, mais en dehors télé bi sama gaayen la moom. Waaw.
Macha Allah, mais production boobu noonu ngeen ci liggéey liggéey bu am solo ak complicité bi nga xamante ne aussi yéen a ngi koy joué ak ñoom Ñanko ak Sanex. Ci liggéey boobu noonu, complicité bi.
Parce que mooy li ma lay wax léegi nii rek. Xam nga Yàlla dafa def ni mbir bu ko ay nit séqee, xol yi ànd rek, Yàlla day participer. Waaw, parce que c'est pas évident nga def benn affaire, nit ñi xam bëgg ko quoi, dugal ko seen biir xol. Yombul. Waaw, loolu nag ànd rek moo ko mën. Ànd xol yi ànd, xam nga Yàlla participer. Loolu rek moo ko mën. Mais leneen mënu ko, te xëy na noonu la demee, ñun ñëpp ñoo far, ay frère lañu. Xam nga ay kii lañu. Ma ci nuyu de passage sëñ Modou Gaynde.
Sëñ Modou Gaynde, borom Kéemaan.
Waaw, moom mooy producteur bi. Waaw, moom mooy producteur bi, moo mu indi foofu ci Sanex ak locataire yi.
Ndeysaan.
Waaw, nekk suma xarit, suma frère, suma moom tamit dañuy waxtaanee yu bëree bëree bëri.
Ku baax la.
Nit la. Moom dugal sunu xamee yàggul trop. Mais dafa mel ni xamante nañ 40 ans.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah, sëñ Modou Gaynde.
Waaw, dugal ma si Sanex ak locataire yi nag, ma ñëw indi ci beneen touche bu bokkul ak ba ma fekk affaire bi.
Mais léegi yow sa touche boobu noonu la moo tax dama sa touche boobu ñëpp nee nañ mooy buzz théâtre bi, mais touche bi nu mu demee noonu?
Mais Yàlla rek, Yàlla rek. Xam nga tey am na lu nga xamante ni Yàlla moo koy def si nit ki. Yàlla mooy def, mooy def benn nit bu nga xamante ni bu sa loxo duggee ci mbir sax. Waaw.
Mu barke.
Waaw, mu barkeel. Waaw, du nu ma mel, du lu ma am, du lu ma takk, mais Yàlla mooy def loolu quoi.
Yàlla mooy def loolu. Mais na nga dimbali nag gars yi nag, nga bàyyi Doucouré nag ak ñoom lébu gars yi, ñoom ñëpp nga sonal aada. Ba bu doon sax am na koo ci may jàmm sax ñu ne xam, mais mooy ci kenn jàmm.
Xam nga boo nekkee ak ñoo ñu xaw a réew, fa am foo leen pour ñuy jox la cër, foog nga am noo def ak ñoom. Gisoo respecté wul kenn, ñaa ngi ko respecté wul kenn.
Waaw, moom.
Waaw, mën numbee noonu. Xam nga ko wax pa mag mu wax mu saaga la ak ñeneen noonu. Mu ñëw nag régler seen problème. War a leel malaaka boo gis am na malarti.
Waaw, am na malarti de, waaye am tuuti mooy cinq nag sa samb dóor la goon bi mooy.
Waaw, sa samb ñemeew ma ba may dóor goon. Sa yow fit bi laa yóbbu.
Fit bi nga yóbbu.
Moom man yoruma dara, moom moo yor goon, ma wàcc mu daw. Loolu dafa yéeme.
Macha Allah, non, xam naa ni waxtaan bi neex na loolu, Mame Ali, ci li nga xamante ni aussi saa su ne rek sénégalais dañu koy faral di bëgg. Suñu dalalee ndaanaan lu mel ni ñoom rek ñu seq ak ñoom waxtaan, waaye nag waxtaan bi lépp rek dañu ciy bëgg mu doon loo xamante ni képp ku ñuy bàyyi xel rek di nga ci jàng jëriñu ci, te loolu la ñu soxla aussi ci li nga xamante ni moo di waxtaan. Saa su ne nag dama koy faral di def ak samay invité, ma bëgg ko defaat nag ak Adama.
Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow,